Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey la soit ak yéen seen actualité politique nationale bii nga xam ne dama koy jagleel spécialement adresse à la nation bii nga xam ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko, jagleel ko askanu Sénégal, waaye rawatina àdduna wërngal këpp. Te discours bi, lii nga xam ne ponk yi nga xam ne moo ci ëpp solo, bokk na ci ponk bu ñuy wax unité, bokk na ci ponk bu ñuy wax liberté, bokk na ponk bu ñuy wax souveraineté, mooy maanaam kàddu booloo, mooy booloo askanu Sénégal ak réewum Sénégal lu ko yitteel la. Bokk na ci moom sa bopp, mooy maanaam liberté ci lépp li nga xam ne réewum Sénégal du ko war a doxal. Lé ñëw nag ci kàddu bi nga xam ne mooy kàddu souveraineté. Te xam ngeen ne ba muy tàmbali dafa delloo njukkal ñii nga xam ne yàgg nañ tabax réewum Sénégal depuis indépendance ba léegi, rawatina njiitu réew yi nga xam ne ñoom la wutu. Te muy wax ne réewum Sénégal dafa nekk réew mi nga xam ne chaque jour am nay ressorts yi nga xam ne moom mooy tax ba chaque fois ay xat-xat bu amee wala ay dog-dog bu amee wala ay jafe-jafe bu amee, ñun réewum Sénégal am nañ ay pexe wala am nañ ay ressorts yi nga xam ne mën nañ cee génn. Te loolu noonu mooy sookul bi nga xam ne moom waru koo wàcc benn yoon, ndaxte lii nga xam ne bokk na ci mission première am mooy fexe ba Sénégal doon benn, mooy maanaam cohésion sociale bi nga xam ne mu ngi koy wax boobu ba léegi ak unité nationale bi nga xam ne mu ngi koy wax boobu ba léegi, tey la ci gën a doggu. Te dafay ñaan lii nga xam ne mooy de l'est à l'ouest, du nord au sud, réewum Sénégal yëpp doon benn, ñu takku suñuy ndigg liggéey. Te liggéey boobu noonu moom mooy li nga xam ne moo ñu mën a sukkali. Waaye mbir yi nga xam ne da ko wax mu nekk ay mbir yu am solo, bokk na ci lii nga xam ne mooy liberté, parce que wax na Sénégal indépendance bii nga xam ne da koy dund tey, mu da koy célébrer tey, da koy màggal tey, mu moom ko, mu jëlee ko ci réew mi nga xam ne mooy réewum France. Wax ne suñuy maam jot nañoo maanaam xeexal réewum France, ñàkk fa seen bakkan, ñàkk fa seen afiya, ñàkk fa jël lépp li nga xam ne mooy seen moom bopp pour fexe ba France am liberté am. Nee na liberté boobu nag tey ñoom tamit bëgg nañ ko mandargal, mooy maanaam Sénégal nekk réew mi nga xam ne dina jox cër réew yépp, rawatina ay dëkkandoom, waaye dina fexe ba moom tamit cër bi nga xam ne moom la moom ñu delloo ko ko. Te loolu da koy tàmbalee ci lii nga xam ne mooy teraanga Sénégal. Nee na amul lenn li nga xam ne dina suppee ko ci lu doxalin dem si suñuy dëkkandoo. Donc message boobu leer na ci ñi nga xam ne ñoom ñuy indi ay stigmatisation, ay message xénophobe di ko jagleel ay askan ak ay carte séjour. Li mu xam le ne mooy Sénégal lii nga xam ne mooy mandargam boobu ba léegi du ci mës a suppar ñi benn yoon. Képp ki nga xam ne suñuy dëkkandoo la, cër bi nga moom dinañ la ko jox, waaye ñun tamit cër bi nga xam ne am nañ ko dig ñu ko delloo, mooy maanaam rapport yi nga xam ne moom la ñuy sekk, libre échange, circulation, te lépp dañ koy def ci cadre CEDEAO ak cadre UEMOA. Yàgg naa leen wax ne leen réew yi ci àdduna bi yépp ñu ngi lëkkaloo seen doole. Jox naa leen ay exemple ay yooni yooni yoon. Nee naa leen ñun benn instrument lañ am muy CEDEAO ak UEMOA. Tey Russie bu Vladimir Poutine créé na BRICS bii nga xam ne moo lëkkale Chine, lëkkale Russie, lëkkale Inde, lëkkale Afrique du Sud, Arabie Saoudite dem bokk si, Indonésie dem bokk si, ay yeneen réew di ci bokk. Tey réew Amérique mu ngi créé OTAN, Union européenne ñu ngi lëkkaloo, ay réew yu bëri bëgg a dem dugg lii nga xam ne mooy Union européenne pour gën a am doole, parce que tey c'est les grands ensembles ñooy am poids pour mën a négocier. Tey Sénégal mënul nekk moom cundum am lu mu bëgg am ci àdduna bi. Pour mu am ko, foog mu ànd ko ay naataangoom, te naataangoom yooyu noonu nekkuñu leneen, nekkuñu kenn lu dul CEDEAO. Moo tax bu chaque jour def naa ay vidéo yoon yoon di leen wax ne leen yéen ñi bëgg ñu tax CEDEAO, da ngeen xamul àdduna bi nu muy doxee, ndaxte àdduna bi nu muy demee, y a que les ensembles forts qui peuvent faire le poids dans le concert des nations. Mooy maanaam tey Afrique bu meloon ni Union européenne, kon tey nañ ñu gën a respecté, suñuy négociation dina gën a am doole, dañ gën a mën a am poñ. Waaye bu ñu divisé woo di xàjjaloo, loolu daf ñuy yàqal te loolu daf ñuy gën a néewal doole, mooy maanaam du ñu tekki dara. Ndem les grandes puissances ñoo xam loolu, ñi nga xam ne am nañ doole yépp, ñoom yem ñu seen doole, mais dañoo dem di lëkkaloog ñeneen pour gën a yokk seen doole. Kon ñun africains yi nga xam ne CEDEAO lañ am ak Union africaine ak lii nga xam ne mooy UEMOA, nañ ko def, parce que loolu la xam ne lépp li nga xam ne Sénégal da koy teg, da koy def ci lii nga xam ne mooy CEDEAO ak UEMOA, mooy maanaam fa mu war a xeexee, fa ñu war a waxee, foofu nañ fa dem taxaw, am fa taxawaay bu mat sëkk. Leneen li nga xam ne aussi mot na ko.
Mooy maanaam dina fexe ba réewum Sénégal nekk une véritable démocratie, te loolu ay réforme yu mag a mag lay jël yi nga xam ne du xaar. Lii nga xam ne mooy Sénat, dinañ ko gën a ñoŋalaat, dañ oote concertation bi nga xam ne fichier électoral bi dootul nekk te li nga xam ne day indi jafe-jafe ay askan. Képp ki nga xam ne am nga carte d'identité biométrique wala carte d'identité CEDEAO, dinañ dugal ci fichier bi, mu nekk benn commission autonome indépendante bi nga xam ne dañ koy dooleel, renforcer ko. Leneen li nga xam ne wax na ko mu jëm ci parti politique yi, mooy maanaam dinañ fexe ba rationaliser parti politique yi. Réewum Sénégal doomu lu mat ay 400 partis yi nga xam ne ñii amuñu siège, ñii amuñu dara, pour ñu mën a xam kan mooy kan, ba pare ñu mën leen organiser, financer leen, mu nekk li nga xam ne day tegu ci cadre juridique. Leneen li nga xam ne aussi wax na ko dafa jëm ci lii nga xam ne moom mooy maanaam transparence jëm ci wàllu doxalinu état, mooy contrat yi nga xam ne suñu ressource lañ te IT di ko gérer, lépp la ñuy publier, askanu Sénégal xam nan la fa tëddee, nan la fa demee. Leneen li nga xam ne aussi wax na ko, lii nga xam ne mooy corruption, guerre bi dina ko xeex sur toutes les formes, moo xam xaalis buy jógee bitim réew, flux financier yi yépp la ñuy contrôler pour xam kan moo am kan. Ak lii nga xam ne moo ci ëpp solo, fexe ba administration sénégalaise aussi nekk benn administration bu mucc ayib. Léegi askanu Sénégal dootuñu sonn di loof di wute ay extrait de naissance ak ay bulletin de naissance ak ay casier judiciaire yi nga xam ne dañuy perdre journée wala déplacé wu ay kilomètres yi kilomètres. Te fexe aussi ba ñii nga xam ne ñooy fonctionnaires yi respecté askan bi, di leen dalal. Te loolu pour moom dañuy digitaliser lii nga xam ne mooy mairie ak utum kayit yi, ba nga xam ne rapport yi nga xam ne mooy dox ci diggante administration ak accueil yi ci mu munti doon, mooy xam ne ci ministère yi la, ci administration publique, ñu fexe ba accueil boobu nekk accueil bu mucc ayib. Olof Njaay nag day faral di wax ne cin bu nar a neex su baxee xeeñ, waaye lii nga xam ne moom la ñuy xaar ci président Diomaye Diakhar Faye, ji jéego yi nga xam ne tegagum na ko, dafa nekk ay jéego yi nga xam ne pour man dal na xel largement, ndaxte comme xam nañ yaakaar nu mu foore ci doomu aadama, parce que wax naa leen ci benn vidéo ne leen doomu aadama ñaar ñoo koy téye ci dunia bi, muy ngëm-ngëm ak yaakaar. Ñaar yooyu bu dañee ci doomu aadama, daanaka dara desu fa ko. Lii tax nit di jóg di ñafe gi, di bu daanoo mu jógaat, yaakaar la, ngëm-ngëm. Te yaakaar bi for na benn peeru fooraay bii nga xam ne ci projet bi nga xam ne Ousmane Sonko ak ki mu teg ci bopp réew mi, ñoom la ñuy xaar si ñoom. Amuñu benn yoon wala xar seen fukki xel ak juróom-ñaar, xalaatuñu benn yoon ñuy décevoir askan bi. Lii nga xam daal moo ci ëpp solo mooy kàddu yooyu noonu, mooy unité, mooy maanaam liberté ak souveraineté. Te France, gis ngeen ne jël na décision tey ne ñoom ñu ngi ñu bañuñu benn yoon ñu négocier waat lii nga xam ne mooy arrimage français bi, parce que xam nañ li leen di yoot, xam nañ ne kii di Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko duñ leen may dara. Te gis nañ jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci Mali, am ko ci Niger, am ko ci Burkina Faso, ba ñooñu aussi tey Ousmane Sonko dina am beneen poids, Bassirou Diomaye Faye dinañ am beneen poids ci Afrique, ba nga xam ne mun nañ gàllankoor France ci espace bi nga xam ne mooy chasse gardée, mooy carré bi nga xam ne moo ko mësoon di contrôler. Mu gis ne tey bu fekkee ne France rëcc na ko, lëkkaloog réew yooyu noonu dans le cadre de la CEDEAO, Côte d'Ivoire kese moo koy des ak yeneen réew yi nga xam ne amuñu benn poids. Te loolu France yaakaaru ko benn yoon. Moo tax ba ne tey les lignes peuvent bouger, te lignes yi pour ñu bouger, du France côte moo mën a bouger loolu lignes yi, foog mu lëkkaloog ñi nga xam ne ñooy naataangoom di ay du di ñu ko Mali, di Burkina, di Niger, di yeneen réew yi nga xam ne bëgg nañ yëf yi super ñi dafay accélérer la cadence pour yëf yi mën a nekk. Donc mun nañ am yaakaar bu baax a baax a baax ci discours bii nga xam ne Bassirou Diomaye Faye wax na ko, muy maanaam lii nga xam ne mooy sunu mandarga, mooy sunu teraanga, mooy sunu unité. Loolu dina ci bay waaram ba fexe ba seen société sénégalaise du nekk benn société bu divisé wu. Leen li nga xam ne aussi wax na ko, dinañ bëgg na daal ndaw yi liggéey, am liggéey yi nga xam ne dañuy teg ay entreprises yi nga xam ne wala ay façon jàngaleen bi nga xam ne dina tax ba nit yi mën a am métier. Donc ak yéen seen actualité géopolitique mondiale, jagleel ko opération spéciale bii nga xam ne seen xarit Vladimir Poutine mu ngi koy amal ci réewum Ukraine. Lii nga kii nga xam ne mooy ministère de la Défense bu Fédération de Russie di Sergei Shoigu, tey def na rapportu lii nga xam ne mooy situation terrain bi. Li nga xam ne nag moom la xamle mooy maanaam depuis janvier ba léegi, réewum Fédération de Russie mu ngi grignoté bu baax a baax a baax ay terrain ci fii nga xam ne moom mooy Ukraine. Ginnaaw bi dëkk bii di Avdiivka daanoo boobu ba léegi, chaque jour ñu ngi xuus ay kilomètres. Te bu ñu xaymaa lii nga xam ne jot nañ ko nangu, toll na ci 400 kilomètres carrés yi nga xam ne grignoté nañ ko ndànk-ndànk, te lépp avec la même méthodologie, mooy maanaam ñoom changé wuñu seen stratégie.
Lii nga xam ne mooy munitions yi ñuy sox, ñoom ñoo ko ëppale réewum Ukraine. Lii nga xam ne mooy réewum soldat yi ñuy envoyé si terrain bi, mooy maanaam xooluñu ndax am nañ ay perte. Ñoom li ñuy yitteel mooy ndam, ndaxte xam nañ ne am nañ avantage matériel, am nañ avantage mooy maanaam munition, am nañ avantage yooyu, parce que tey réewum fédération, réewum Ukraine, OTAN jël na ndimbal bi nga xam ne 100 milliards lay toll, jagleel ko réewum Ukraine, ndaxte gis nañ ne congrès bu américain bi nga xam ne Joe Biden ak itam ñoo fa nekk, dañoo bloqué ndimbal li nga xam ne moo doon jóge ci réewum Amérique. Loolu tax na ba OTAN dajaloo tey teg ci table bi 100 milliards yi nga xam ne chaque année dinañ génne benn pàcc, moo xam 3 milliards lay doon wala 4 milliards lay doon, pour mu nekk li nga xam ne réewum Ukraine dina mun di aar boppam. Waaye Institut de recherche pour la guerre moom, ba mu réinitialiser lii nga xam ne mooy chiffre guerre bi, dafa ne armée bu Fédération de Russie grignoté na lu mat 300 kilomètres carrés par rapport ak chiffres yi nga xam ne Sergueï Shoigu jox na ko. Xam ngeen ne ñoom tamit dañuy càmbar lépp li nga xam ne moom mooy xew ci terrain bi. Mais gis ngeen ne Avdiivka ba mu daanoo daal, mooy maanaam chaque jour armée Fédération de Russie mu ngi grignoter chaque jour ay village yu ndaw, ay village, ay hameaux. Noonu la koy jàppee, di xuus ndànk-ndànk. Ba tax na ba démb ci vidéo baa leen di wax ne leen armée bu Ukraine mu ngi waajal maanaam ay tranchées, ay dents dragon, mooy système bii nga xam ne ñoom lañ leen tegaloon pour bu ñuy def seen contre offensive. Même système boobu tam la ñuy waajal lii nga xam ne moom mooy armée bu Fédération de Russie. Léegi nag, loi bii nga xam ne moom lañ doon xaar ci réewum Ukraine, mooy maanaam wàññi at bi, jëlee ko 27 à 25 ans, jàll na. Xam ngeen ne ñoom depuis quelque temps dañoo am ay jafe-jafe yu tara tara tar jëm ci soldat, mooy maanaam seen limu soldat non seulement néew na, mais seen limu munition itam dafa néew. Loolu moo tax ñuy yuuxu wallu. Waaye kii di armée bu Fédération de Russie moom, limu lii nga xam ne moom la soxla ci ngànnaay amu ci benn yoon. Gis ngeen ne attaque yu muy def yëpp mësul changé lii nga xam ne mooy stratégie de guerre am. Stratégie de guerre am mooy maanaam guerre de siège. Su soxlaa benn dëkk gu jour et nuit dafay sox si dëkk boobu noonu, ba pare dafa yónnee ay soldats. La muy perte say soldats xalaatu ko. Lu tax? Ndaxte wax naa leen ne Fédération de Russie recruté na ay Israéliens, recruté na ay Indiens, recruté na ay Népalais, mooy maanaam fépp fi nga xam ne ay réserve, ay chair à canon la, moom da leen di jël. Mooy ñi nga xam ne dañ leen di fay xaalis bu weex tal pour ñu dem guerre. Loolu nag da koy may ba moom du xool lii nga xam ne mooy ay pertam. Ute naag réewum Ukraine bii nga xam ne moom chiffres yi nga xam ne moom la joxe, nee na ñàkk na lu ma 30 000 hommes, waaye réewum Amérique ak service de renseignement britannique yi nee nañ perte bi ëpp na loolu. Lii nga xam ne moom la armée ukrainienne ñàkk mot na lu mat ay 100 000 hommes yi nga xam ne dee nañ ci opération spéciale bi, guerre, dee wala blessé. Bokk nag yeneen chiffres yi nga xam ne Fédération de Russie am na ko, mu ful ko ñaar, ndaxte ñoom ñoo amal lii nga xam ne moom mooy song yi, mooy maanaam kii défendre mooy ëpp avantage kii di attaquer, parce que kii di attaquer la plupart du temps dafay nekk sur la défensive. Teewul nag ak coup d'éclat, parce que wax naa leen ne fii information la ñuy joxe. Nee naa leen ne armée bu Fédération de Russie moom moo ëpp moyen, loolu du ñu ñuy waxaat, moom moo ëpp doole, moom moo ëpp ay soldats. Mais kii nga xam ne mooy armée ukrainienne, ay coup d'éclat lay def, mooy maanaam day laal ay points yi nga xam ne ay points yu ama am solo la jëm ci armée Fédération de Russie, lu ko mel ni ay raffinerie. Démb yàq nañ benn usine de drone. Donc ngir Yàlla, dama leen koy ñaanaat encore fii, on donne l'information, information bi nu mu ñëwee dañ leen noonu lañ koy joxee. Donc bàyyi leen chaque fois bu leen joxee information rek ngeen dellu siwaat di wax na que yow da ngay propagande ak da ngay lii. War nañu mën a wees foofu, parce que mënuñu def 2 ans di leen jox actualité. Chaque fois bu leen gisee benn information bi nga xam ne nee nañ leen ne yàq nañ benn usine de drone wala yàq nañ benn bateau, ngeen commencé di wax ay propagande. Donc tey gis ngeen ne information bi leen jox mooy lii: kii nga xam ne mooy ministre de la Défense bu Fédération de Russie di Sergueï Shoigu moom moo ko joxe. Dafa am nag benn mbir bi nga xam ne yéen xamu leen ko, moom la ñuy wax réel politique. Xam ngeen lan mooy réel politique? Ay réew mën nañ di jàmmarloo, di guerre, di waxante lu nekk ci réseau, ci pénc mi, mais ci suuf dañuy waxtaan. Tey Sergueï Shoigu oo na kii nga xam ne mooy Lecornu, di ministre de la Défense bu réewum France bii nga xam ne yàggul dara Poutine ak Macron ñu ngi doon bandele puisque Poutine ne dañuy yónnee ay soldats, amatul ligne rouge, di génne ay ndimbal yu bëri di ko teg ci lii nga xam ne mooy maanaam di ko dimbale aska armée bu Ukraine ak njiitam. Tey ñaari réew yi waxtaan nañ, parce que Wolof Njaay dafay wax ne ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fan ngay jaar. Xam ngeen ne réewum maanaam Russie dund na benn attentat terroriste bu métti bi nga xam ne moom ba léegi dafay nee ne kii moo ko def, mooy maanaam État islamique moo ko def. Moom da koo jiiñ ñii nga xam ne ñoom ñooy maanaam Ukraine la ko jiiñ. Léegi nag ci loolu France dina coopérer ak moom, parce que France moom moo ko njëkk a dund ay attentats terroristes. France moo njëkk a dund lii nga xam ne mooy terroriste yi suufam. Tey coopération dina am jëm ci wàllu terrorisme bi nga xam ne. Donc da leen def attention, parce que lu xam lu ñuy wax réel politique. Wax naa leen ne réewum Amérique, lu ñuy jàmmarloo yépp ak Union européenne ak yépp, toujours am na ay canaux yi nga xam ne kenn du ko tëj, ndaxte ambassadeur réewum France ci Russie mu ngi ubbeeku, ambassadeur réewum Russie ci France mu ngi ubbeeku. Donc canaux yi dañuy ubbeeku. Au delà de li ngeen di dégg, ngeen di wax ne nii la fa demee ak nii la fa demee, bu ñu waree wax dañuy wax, bu ñu waree toog dañuy toog. Donc loolu da ngeen ciy bàyyi xel, yéen ñi nga xam ne ngeen di parparloo, parce que am na exemple bi nga xam ne fii am na réewum Sénégal, mooy maanaam Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Gis ngeen ne waxtaan nañ, te loolu amoon na ku leen waxoon ne loolu mun naa nekk ci ay jamono, kenn du ko gëm. Waaye gis ngeen ne bu ñu waree wax, wax nañ, te yan canaux lañ utiliser pour wax, mais lu leer ba leer mooy waxtaan am na. Donc politique dafa am ay réalité am, loolu la ñuy wax réel politique, parce que di nga jàmmaarloo sa adversaire ci politique, ngeen yëkkante lu mel ni ketame, ngeen xuppante, ngeen menacante, mais bu fekkee ne dem ngeen ba nga xam ne toog ci table bi moo des, ala kuli àll ngeen di toog ci table bi. Donc loolu day leen ci bàyyi xel bu baax a baax ci actualité géopolitique mondiale bi. Chaque jour mu wax leen ko ne leen état yi, ils n'ont pas des amis, ils n'ont que des intérêts. Te rawatina nag lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu koom. Koom bi moom kenn amu ci xarit, kenn amu ci sentiment. Moo xam pays du Golfe la, parce que gis ngeen ne opération spéciale bi nga xam ne Israël mu ngi koy mëne, teewul am nay réew yi nga xam ne ay jullit lañ, ay pays musulmans lañ, ay pays islamiste lañ, te ci côté Israël lañ nekk, ci pour des raisons yi nga xam ne c'est pour des raisons sécuritaires, pour des raisons yi nga xam ne c'est pour des raisons économiques. Donc loolu da leen ci bàyyi xel. Def naa ay vidéo di leen ci wax pour wax leen rek ne tey Sergueï Shoigu ak kii nga xam ne mooy Lecornu, ministre de la Défense bu réewum France, ñu ngi waxtaan di jëm ci wàllu coopération bi nga xam ne dafay jëm ci song yi nga xam ne État islamique xam nañu ko, pour ñoom ñu mën a échanger ay renseignements ci fànn boobu noonu. Mais teewul ci beneen wàll bi ñu ngi jaamaarloo, ndaxte France ci côté Ukraine la nekk, di ko dooleel ci wàllu ngànnaay, di ko dooleel ci wàllu technologie, di ko dooleel ci wàllu drone, comme Union européenne yëpp nu mu ko defee ak comme OTAN yëpp nu mu ko defee. Li leen bëggoon indi seen actualité géopolitique mondiale, seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal guddi jàmm ak salaam.